Daleen ak jàmm. Président Macky Sall, gannaaw kàddu yi nga xam ne nag yëkkati woon na ko jagleel ko presse bi, mu metti woon kii di Babacar Fall ba mu yëkkati ay kàddu nag jagleel ko moom Macky Sall. Moom mii di Babacar Fall, bu ñu sukkandikoo ci xibaar kii di Ibrahima Lissa Faye, ma ngay wax que ne nag moom Babacar Fall, gannaaw ba mu defee ay jàngatam ci wax ji président Macky Sall wax ci taskatu xibaar yi, booba ak léegi nag nit ñi ñoo ngi koy woo téléphone di ko saaga ak di ko menace. Lu ne mel nag loolu dinañ dikk dégtal leen vidéo bi, jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko ci mbir mi nga xam ne daal dinay xew démb, mu nekk lu doy waar lool. Moom Babacar Fall mi nag boobu ba léegi, comme ni ñu jotee xibaar boobu nga xam ne sax ki nga xam ne moo di Sadikh Top daal dina koy jottali, nu mu gën a leere dinañ leen ko yaatal ci bile vidéo. Comme ni leen koy waxee rek, bu fekkee ne gan nga ci seen bi, bu fàtte abonné, boo ñu yàggee si bu tamit jël bës like bi ndax dina ci am solo. Jaa ngeen jëf, ñu daal di leen di dégtal vidéo bi ak jàngat yi nga xam ne amal nañ ko ci mbir mi nga xam ne xewoon na.
Sadikh Top nee na buñ sukkandikoo ci Ibrahima Lissa Faye, Ibrahima Lissa Faye mooy ki jiite mbooleem journaliste buy bind presse écrite, su ma juumul yaakaar naa moo leen jiite moom Ibrahima Lissa Faye. Moom nee na daal buñ sukkandikoo ci Ibrahima Lissa Faye, depuis Babacar Fall def chronique boobu ci Macky Sall, mooy chronique boobu mu doon def ci ngoon rek biñ doon tasaare ci ngoon gi noonu, nee daal depuis Babacar Fall def ko mi ngi jot ay menaces ak ay saaga ak di ko xoqatal ak yooyu mu ngi koy jot. Waaw, nee na moom Sadikh Top nag moo ngi àndul ci loolu daal, mi ngi koy ñaawlu. Nee na nag ay jamono moom lu mel ni Pastef rek lañ ko daan jiiñ, maanaam di menacer que violence ak i saaga ak yooyu Pastef lañ ko doon jiiñ daal. Te nee na moom Sadikh Top moom li ko wóor mooy lii nii du mujj fenn, saaga yi ñuy def Babacar Fall ak yooyu nee na du mujj fenn daal. Xaj na li tax mu wax ko mooy waa nguur gi ñoo koy def ñoom. Waaw, nee na it maanaam président Ousmane Sonko waxoon na ko 2022 ak 2023, nee woon na maanaam ni ñuy xoqutalee Pastef bu jàllee mbooleem secteur yi ci dëkk bi daal dana ku nekk dina jot wàllam, muy presse ak santé ak ñëpp dinañ jot seen wàll, comme ni ñuy def Pastef daal bu jàllee xoqatal gi ñu leen doon def. Président Sonko waxoon na ni bis bu jàllee maanaam ku nekk di nga jot sa wàll ci réew mi daal. Waaw, te it moom Sadikh Top ba léegi nee na moo ngi fàttali it ni benn ci organisation presse bi am na benn ndaje munu organisé woon doon fa rendre hommage Macky Sall, maanaam jox ko fa ab di ko njukkal daal, mooy service rendre à la presse, di wax nu mu rafet lu mu def ci lu rafet ci presse bi daal. Nee na am na ay journalistes yu ko defoon, su ma juumul les jeunes reporters la woon, ñoom ñoo ko defoon, ñoom ñoo takkaloon Macky Sall raaye woowu. Tey nag moo Macky moo dal seen kaw. Waaw, maanaam si tënk rek loolu la Sadikh Top di leeral, loolu la wax.
Gis nga li nga wax ci sa audio bi dëgg pur la, mais aussi président Macky Sall li mu wax loolu ay fee la yoo xam dañ ci teg suñu bët, dëgg bu wër la président Macky Sall wax. Ñun kay li ñuy jooy mooy man bokk mooy lii daf ko yéex a wax, te comme moom mooy njiitu réew mi, man je pense que lii dafa waroon nekk ci combat bu yàgg. Fi mu ko waxee nag baax na, mais bon dafa yéex. Parce que nag li muy wax ni histoire moo ko wane. Tey dañoo gis ni histoire dafa wane ni am na ku fi falu maire, te li ko fal mooy revue de presse, maanaam day jël ay journaux, maanaam li journaux yi bind lay ñëw di ko interpréter moom ni mu ko neexee, voilà, selon moom ni mu déggee wolof wala ni mu ko mën a expliquer ba mu yegg ci nit ñi, noonu la koy waxee. Yenn saa yi sax mu roof ci lu ci bokkul. Loolu def na fi nit maire. Xam nga mooy li ma doon wax barki démb ci benn groupe, ma ni lii ñuy defee nii parrainage bu ñu moytul dinañ xëy suba fal fi président boo xam li tax ñu fal ko mooy parce que c'est parce que moom am na 30 millions, du njàngam, du xam-xamu yorum réew. Parce que bu ñu nee ak nit ki loo mënti jàng ak xam-xam boo mënti yor ci état, soo amee maanaam li ñuy laaj lépp pour nga mën a nekk njiitu réew lépp, soo ko amee ba te amoo 30 millions doo nekk candidat. Bis nañ mës a xëy organiser fi élection yi nga xamante ne élection wu la day nekk élection boo xam pour ñi am 30 millions, parce que réew mi am nañu fa am popularité bi, maanaam nit ñi ñoo xam ne ay nit ñi am na nit ñoom mënuñu réew, mais nit ñi pare nañ pour voter leen bu ñu laajee réew mi tam nañ 30 millions yi.
Am ñu nga xamante ne amuñu 30 millions yi, mais mën nañu yorum réew parce que dañ koo jàng. Ñoom sax li leen tere am 30 millions, c'est parce que ñee bi ñuy dem nekk ci yenn liggéey yi, wala ñu nekk ay homme d'affaires wala commerçant wala leneen, dem créer entreprise boobu, ñoom ñi ngi jàng, wala peut-être amuñu jotu sens dugg ci nguur, parce que candidat yi ngay gis ñu ci bëri dugg nañ ci nguur, ñenn ñi sax jiiñ nañ leen fi sàcc, xaw ma ñoo sàcc, xaw ma sàccuñu. Voilà. Te am na ci réew mi ñoo xam ay intellectuel lañu, ay universitaire lañu, xëy na poste yi ñu jot a yor wala ci maanaam lañ doon liggéey, maanaam bi ñu nekk homme d'état wala ñu nekk fonctionnaire de l'état, poste yi ñu doon liggéey mënuñoo am sax bay yoruñu am budget sax pour sàcc wala pour mën a yor 30 millions wala seen salaire mayu leen. Léegi kon ñooñu dañ leen di privé kay pour ñu nekk candidat. Bi ci des mooy président Macky Sall li mu wax, li mu ci waroon dolli, xam nga mooy lan? Mooy daf ci waroon boole activiste yi, parce que am na activiste yu nga xamante ne ni ci saaga ak di wax nit lu bon bay saaga sëriñ, xëy nañ fi nekk ministre. Am na ci boo xam président Macky Sall moo ko fal, loolu dafay bokk ci bilan. Boo xoolee opposition bi dañ ko doon attaqué, loolu tamit dafa waroon na dal tamit boppam ci côté boobu. Voilà. Tey bu ñu demee ba activiste tey xëy suba di saaga di saaga ba xëy nekk ministre, tey ñu fal ko leneen, ñu dem sax ba tey activiste yi léegi ay président di photo ak ñoom, saagakatu ndey yi. Wax dëgg Yàlla loolu président ñooñu tey dañoo am popularité, am nañ vue, mën nañoo xëy suba nekk candidat nekk. Donc kon kooku tamit faay la ci côté Babacar Fall nag li mu wax déggaguma ko, mais wax dëgg Yàlla président Macky Sall li mu wax dëgg la, waaye tamit da cee waroon boole activiste, parce que li fal revue de presse man boobu nga xam ne sax moom moo tane, parce que moom li ñu bind ci journaux bi lay jàng di ko wax, waaye activiste bi toog di saaga ndey mën naa xëy suba nekk maire, wala mu xëy suba nekk député, wala mu xëy suba sax nekk président, parce que gis nañ fi activiste xëy na suba nekk ci activisme rek, xëy na journaliste la woon, mais mu xëy suba nekk ministre wala conseiller dugg palais. Donc foofu président aussi waroon na cee bàyyi xel balaa mu doon wax lii. Voilà. Dëgg la li nga wax, dëgg la, parce que ñoom la rek, ah, ñoom ñi jiitu ci kanam souvent ñooy may doole gaañe, ah, parce que ki fi gën a dàq saaga ba pare saaga fi président Macky Sall, wax ko lu bon, tuumaal koy wax yu bon, président Macky Sall defal na ko interview muy Kaliphone, defal na ko interview. Wax dëgg Yàlla loolu bi mu ko defee sax apéris yu bëri da leen a metti. Kooku defal ab journaliste wala revue de presse man nga defal ko interview moo gën fuuf nga defal ko kii, parce que journaliste bi moo ko gën a mérité. Kii def revue de presse peut-être sax journaliste, peut-être du journaliste, parce que am na si ñoo xam ne neneen du ñu ay journaliste, mais am na ñu nekk journaliste, mais pour le minimum kooku moo tane, parce que kooku li maanaam li journal bi bind lay ñëw moom wax ko ni mu ko sol. Parce que boo xoolee revue de presse man yi bari nañ, ku nekk yow tey bu defee revue de presse ba pare na mu koy waxee ak ni ko kii di waxee bokkul. C'est que kenn ku nekk dafa am ñoom Yàlla daf leen may pédagogie, dañ ko am, dañoo am ak lax seen wax dafay, et puis dañoo am kaddu. Voilà, Yàlla moo ko nit ñi daf, Yàlla dafa may te bokkuñu. Boo xoolee li fi nekk ci revue de presse ëpp na 10 revue de presse man, kenn ku nekk li sa moroom liir wax ko, loolu ngay liir wax ko, lu tax kee ñu koy gën a déglu, parce que Yàlla may na ko lu mooy ko. Mais kooku pour le minimum moo tane ab activiste bu nga xamante ne day saaga ay ndey, wax dëgg Yàlla xëy suba nekk ministre wala mu xëy suba nekk maire wala président di ko defal interview. Loolu erreur la bu nga xamante président def na ko, te loolu man damaa jàpp ni bu xalaatee loolu waruloon wax lii wala mu boole lépp, parce que li mu wax ni bonu na. Président Macky Sall li mu wax man ànd naa ci de, parce que lii buñ ci jógul dañuy xëy suba fal fi ab revue de presse man ministre wala maire wala président tey. Mais journaliste bi Pape Djibril Fall lu mu daan dawul da wax fii di ko def ci télé yi amul, di attaqué rek, te mi ngi nii di laaj réew mi, attaqué yooyu rek moo ko may. Xam-xamu yorum réew ñëpp xam nañ yoru ko, dafa am ñu ko ngemb rek ba mu egsi fii. Voilà, am ñu ko ëpp xam-xam foofu, mais amuñu doole, amuñu leen ngemb. Te président waroon na xam ni aussi tamit ben activiste yi ñi ngi fi de, voilà.
Macky Sall mi na la organiser élection. Gis nga ko, dégg nga ñu naan corona bi léegi dafa commencé waat, am na 70 cas yu kenn xamul li mu bëgg waxagu ko, te le site le ministre waxoon rek. Macky Sall mi nga mën a carte nee na ko fi jëlee. Am na ku ma dégg léegi mu naan dóor samp na Amadou Ba, waaye jàpp na mooy bërëm kii fan yéen ak moom de waxagu. Waaw, fan yéen ak moom waxagu ko, waaye nag la Cheikh Anta Diop waxoon laa yaakaar la naar def rek, daa nar a dee rek,